Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, tey seen mbokk, seen xarit, seen am ni jàmm moo ñëwoon di leen présenter page bi ñu tuddee JSL TV, di jàng ci sunu làkk. Dañoo gis ni ñun ñu ngi jàng ci làkk nasaraan boo xam ne maîtriser wuñ ko, te gis nañ ni loolu gàllankoor la ci élèves yi. Boo xoolee ba ci classe yu mel ni primaire, collège ak seconde, dinañ gis élève boo xam ni day xarañ lool, gis koo xam ni dañ naan kii xamul dara, waaye du question daa ñàkk xam dara, ñàkk a dégg langue bi ñu indi nga xam ni du moom lañ nàmp. Ñun nga xam ni olof lañ yàgg jàng, buñ juddoo ba léegi olof la ñuy làkk, waaye école boo demee ñuy jàng français mu doon ci lu bees ci yow, mën ngaa bañ a comprendre loolu. Te maanaam làkk jàmm jàng si dasee daa metti trop. Boo ñëwee, bi ma ñëwee fii Maroc, ci laa seetlu xam ni loolu noonu war nañ cee mën a indi benn firnde boo xam ni dinañu dimbali ba nga xam ni dinañ mën a jàng ci suñu làkk pour gën a maîtriser li ñuy jàng. Exemple, boo ñëwee fii ci naar yi, di nga gis ñoom day am bac français, am bac arabe. Teewul bi ñu amee bac arabe ba pare, dañuy mën a continuer ci français te du leen yàqal dara. Da ngay dem ci seen administration yi, di nga gis benn exemple, benn ministre wala benn cadre boo xam ne du dégg sax français, te teewul moom day maîtriser li muy liggéey, da koy maîtriser lool. Sénégal nag di nga gis maanaam ñoo xam ni jàng bi français bi da leen di bàyyi français. Maanaam ni mu ko mën a expliquer mooy loo xam ni làkk jàmm nga ci jàng yombul daal. Léegi bu ñu indi woon olof bi ci biir jàng bi, dinañu dimbali ba nga xam ni ñenn ñi dina leen gën a sawarloo ba ñu xam li ñuy jàng. Exemple, bu ma jëlee benn misaal, benn théâtre bu doon daw bu ñu tuddee Doomu Gaynde. Élève bi ki ñaan Assane da doon jàng, yaay ji di ko teel benn leçon. Léegi moom mu koy wax recette, naan ko prix d'achat égal mu cal. Léegi si la ko papaam jëlee néeg ni ko prix d'achat mooy exemple, explique ko ni ko boo demee marché nga jënd lii ak lii, ñu wecc la nangam sàngam. Léegi nag mu comprendre ko ba mu leer nañ. Ma gis ni ñun, pourquoi pas loolu noonu, buñ ci doxee tuuti, dinañu gën, dina tax gars yi gën a am amour pour jàng, xam li ñuy jàng ci sunu làkk. Léegi looloo waral en tant que informaticien ma ni tey danaa jug ubbi benn chaîne YouTube bu ñu tuddee GSL, jàng ci sunu làkk olof, ngir gën a expliquer suñu mbokk étudiants yi wàllum programmation bi, mooy ay algorithme, langage yeeg yooyu. Looloo waraloon tey ñu ni tey dañuy tijji chaîne bi ngir jàngale ci informatique ci kàllaamay olof pour ñu gën a comprendre, ndax am gars yi ñu laaluñ de, mais la jàng ci làkku jàmbur moo metti. Boo ñëwee fii sax dañ koy seetlu bu baax, xam ni buñ doon jàng ci olof lu bëri, nit ñi parfois classe bi naan kii xamul dara. Loolu du loolu, mais làkk bi moo koy gàllankoor te du ko mën a expliquer. Noonu la demee nag. Kon ñu ngi leen di waat ci beneen épisode boo xam ne incha Allah bu ñu ñëwee premier cours bi, dinañ tàmbali ak yéen ci algorithme, lan mooy algorithme ak nan la taxawaaye ci biir programmation. Exemple, ñoom langage C, JavaScript, Python, moom lan la leen di jëriñ ak lan moo tax mu ñëw. Incha Allah ñu ngi leen di dig daje ba ban yoon incha Allah ci beneen épisode. Épisode 1 ñu tàmbali cours yi informatique, tàmbali ci algorithme. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi te woo seen mbokk yi ñu abonné ci chaîne bi, ñu ànd jàngandoo informatique. Dañuy jàng, yéen da ngeen jàng. Bu amee ay réplique tamit ñu def ko ci commentaire yi pour ñun tamit ñu ci jàng, ndax maanaam ñun ñëpp dañuy jàng daal, kenn xamul. Jërë ngeen jëf, bu beneen yoon incha Allah.